Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalalaat ak jàmm ci seen beneen numéro zone 28. Tey jii nag ñu ngi ko jëmale ci Café Touba. Café Touba nag buñ ko waxee, café mën nañ ni ci boisson yi la bokk, di loo xam ne am na lool cosaan ci fii nga xam ne moom moo dendu Afrique, rawatina ñun murit buñ ko waxee dafa am lool moom café moomu taarix digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ba tax léegi daanaka café fu ñu ko tuddee si àdduna bi rek ñu daal ci toftal li nga xam ne moom moo di Touba, ba tax mu nekk particularité bu nga xam ne ni yoonu murit def ci tiitaru, waaye itam yoonu murit def ci gis boppam bu baax a baax a baax. Ci ginnaaw loolu nga xam ne moo di café Touba nag, marché bu mag a mag moom moo ci am ci diggante jënd café ñi nga xam ne ñoom ñooy importer café gi, ndax xam ngeen ni café duñ ko bàyyee fii ci biir réew bu Sénégal, ñu ngi koy jëggaani ca bitim réew. Loolu lépp nag xam ngeen dafa am koom mu am solo mu nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw loolu, ci ñu koy jëggaani di ko indi si biir réew mi, ci ñu koy jëndee ca marché ba, ña nga xam ne ñoom ñoo koy saaf, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wal, ba ñi nga xam ne ñoom ñoo koy segg génne ko ci mbedd mi, def ko li nga xam ne moom moo di café Touba gi mu doon ba di ko jaay, ak li nga xam ne loolu lay àndal lépp ci taas yi nga xam ne moom lay àndal ñu koy jaayalee, ak li nga xam ne moom moo di suukar geek ak lu bëri loolu nga xamante ne ni moom moo nekk ci biir café gi. Loolu lañ fas yéene waxtaanee tey, ñu ànd nar ci ànd koo xam ne mën nañ ni spécialiste la ci loo nga xam ne moom moo di ci café Touba, ndax yàgg na si loolu fii si dëkk bu sell bi di Touba. Ñi nga xam ne miin nañ bu baax a baax diggante jumaay Touba ak kër Serigne Abdou Fatah, war nañoo xàmmee bu baax a baax li nga xam ne moo di kanamam, mu di Omar Diagne, di kenn ku nga xam ne nii xam-xamam màcc na ci café, waaye itam non seulement mu ci def liggéey bu am solo bu nga xam ne nii yaakaar naa ni référence la ci li nga xam ne moom moo di mbiru jaay café Touba fii ci dëkk bu sell bi Touba. Kon le temps que rek ñuy dugg ci café Touba ak lu ne ma dañ koy bàyyiwaale muy jaayale en attendant, parce que bëgguñu tamit Omar yàqal la sa client yi tey. Léegi le temps que ngay jaayaale yooyu, ñu su ko defee ñuy waxtaanaale ci biir. D'abord ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay soxna Awa, di rafetlu seen teewaay fii ci barab bi ci wetu jumaa ji. Waaw, si fii may jaayee café fii ci Waaw, fi laay jaayee café Touba bi guddi gi waaw.
Ko sëñ Abdou Fatah. Omar, ndax mën nañ xam yow ban année nga dugg ci jaayum café Touba?
Waaw, maa ngi dugg ci jaayum café gi année ba ma yeewoo ko muy 2009. 2009 ci décembre 2009 bi ci laa jaay café, ci laa tàmbalee café gi.
Nga yeewoo ko, maanaam ko yoon ndongo tarbiyu nga woon.
Waaw, ndongo Serigne Saliou laa woon, ne woon ci daara Xelkom. Bi ma demee ba yeeweeku, teguma ci weer, maanaam dugg ci café gi, mu mel ne sëriñ bi ma yebal café gi daal, mu mel ne sëriñ bi moo ne ma tabbil ci café gi. Waaw, yootuuma beneen liggéey ba ma yeewee ko, gisuma beneen liggéey bu dul jaay café. Ci laa tàmbalee café gi, maa ngi ko tàmbalee kër Soxna May Xaadim. Kër Soxna May laa ne woon, ñun donge Sëriñ Saliou yi nga xam ne ñoo newoon ci kër Soxna May, ñu joxoon ñu fa néeg, nga xam suñu añ ak suñu lépp fa lañ daan fekk ci biir kër Soxna May. Waaw, di gërëm bu baax waa kër Soxna May yooyu nga xamante ñoo leen dalaloon ba ñuy yeewee ko. Fa lañ newoon tam, fa lañ tàmbalee café gi. Waaw, ba ñuy tàmbalee café gi nag amuñu woon jumtukaayu café, parce que ñu di yeewee ko woon nañ, ñun donge Serigne Saliou dañoo baaxoo, bu ñu yeewee koo ci daara ji dañuy demal suñu bopp. Waaw, loolu la. Waaw.
2009 nga dugg, début bi xawoon na difficile tuuti, parce que xam naa 2009 mii na guñ woon bu baax a baax jeunes yu mel na yow di jaay ay café ak yooyu si mbedd bi.
Bi ma ciy dugg, benn waay laa ci fewoon, muy góor gu muy jaay café, muy Abdou Salam. Waaw, kooku laa fekkoon ci góor muy jaay fii ci Touba Mosquée ci jumaa ji. Maa ngi moom ñoo fi newandoo woon doon jaayandoo café. Ci lañ tàmbalee man ak moom. Moom moo doonoon sama référence, ndax moom fu mu dugg rek ma dugg fa, fu mu génn ma dugg génn fa, ba ñuy ànd daanaka di màggandoo di soqali ko ndoo ci café gi. Waaw, loolu daal ci lañu.
Bëgg naa nga dugg tuuti si début bi, commencement bi, fond yi, maanaam sa kii sa fond li nga njëkk a defaree café bi yooyu, fan nga ko jëlee woon?
Waaw, café gi xaalis bi ma ci defoon ab junni la. Sëñ Muntaxa moo ma ko joxoon. Damaa demoon kër Sëñ Muntaxa ba ma yeewee ko, fekk man ba may nekk ci daara ji dama daan dem kër Sëñ Muntaxa di ko jàngal ay xasaayit. Bi ma demee kër Sëñ Muntaxa jàngal ko xasaayit, wax xamal na ko na man yeeweeku naa daal. Mu daal di may ñaanal ci ab butéel, daal di ma koy jox. Ma fekk damaa yóbbulaan ab butéel, daal di may jox ab junni. Bi ma ñëwee ci junni boobu ci laa tàmbalee. Ci junni boobu mën nañ ne mooy waral yëpp daal, ndax bi ma ñëwee ci junni boobu damaa jënd ci café laa ci jënd ak suukar. Maanaam dugg ci marché bi, am benn waay bu ñu naan Abdou Ndiaye, kooku moo ma àll, moo lebaloon tarmus, benn tarmus bu ndaw boo xam ne tarmus bi sax ma nga kër ga ba tey. Ci tarmus boobu ci laa tàmbale woon café gi. Maanaam kër Soxna May amoon na ay cin yoo xamante ni, waaw, cin yoo xamante ni ñoom waa kër Soxna May ci la ñuy tàngalee café.
Ci laa ko daan tàngalee. Matt it matt laa daan tàngalee matt. Waaw, matt ci laa daan jël daan ko xam di daan dox par nank. Léeg-léeg ma indi café, léeg-léeg ma tuur café gi. Su ma ñëwee sax du ma ko tuur, dama koy teg noonu rek. Waa kër sax jigéen ñi ñëpp ku bëgg a ñëw rek naan naan. Waaw, léegi bu fajaree nag ma tàngalaat dem. Nga xam maanaam musuma gëm ne man maanaam lii daal man du ma ci teg, musuma gëm loolu daal. Man damaa gëmoon ne lii rek man mooy sama liggéey, ci laay nekk. Waaw, moo tax dama koo gëm dund ko nekk ci maanaam ba suñ borom dogal lii ma dogal tey. Waaw, ndax
Léegi bi nga ci nekkee noonu yan difficulté nga si jànkonteel? Est-ce que doonuñ la woon xoolee bëtu ay góor gi jaay café Touba début baak yu mel noonu?
Waaw, loolu yëpp nañ ko jàngat, ndax góor ñi moom lu nekk la ñuy jàngat, ndax ñun moom ay dongay tarbiya lañ. Tarbiya moom boo ko defee maanaam da doo ragal dara. Tarbiya boo ko defee doo ragal dara, doo ragal bët, maanaam doo ragal dara. Maanaam foo dugg rek da nga fay mën a génn. Tarbiya loolay tarbiya. Maanaam boo jëlee sa doom jox ko ku mat ko tarbiya, buñ ko tarbiya ba mu ñëwaat ci dëkk bi, maanaam kooku moom am na dëgg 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 loo xam ne moom góor yombut. Ah, ndax am na ñoo xamante ni café gi may jaay ni fi ne nii tey jii ku leen ko joxoon na leen jaay leen ko, maanaam duñ ko jaay. Te samay morom lañ tey nekkuñ ci dara, waaye tey ku leen joxoon lii na leen am leen buux leen ci liggéey, maanaam duñ dem. Waaw, waaye tarbiya gi nag moo waral man mi nga xam waaw oyof bi ak mën koo jox nit ñi, mën a puus topp ci digg télé bi di puus, bu ko defee ñu naan xoolal kii nangam nangam, xam nga te ñoo ñëpp xamuñ lan moo ko waral daal. Waaye ñun moom liñ ciy xam-xam nañ ko ci bu baax a baax.
2009 ba léegi yàgg na, yaakaar naa ne année yi di gën a dem, mais léegi dafa mel ne dafa dem ba jaay café Touba léegi jigéen ñi sax nangootuñ ko def, góor ñi ñoo si gën a sóobu. Loolu lan moo ko waral?
Góor ñee gën a soobu ndax sama classe gi rek, ndax góor gu maanaam fi ne nii bëri na donga yoo xamante ni dañuy jógee ci daara ji, te buñ ñëwee sama buñ xoolee, buñ ma xoolee man sama jëmm ji dañ naan kii ab donga la, lii mu am ci café gi war naa ko mën a am, maanaam dañ ciy dugg. Waaye maam boo amee boo amut ak sellal wala ak jom rek, maanaam da nga ciy delluwaat ginnaaw, parce que café gi maanaam li la koy jaayloo ba nga am ci bénéfice ba sa xaalis génn ci, maanaam foog nga yàgg ci, foog nga dem di tuur di def di këlëng-këlëng di daanu ko jug ba mën a xam café gi ni nga ciy amee bénéfice ak ni nga ciy mën a dundee daal. Waaw.
Léegi bala ñoo xuusandi si léegi sa début bi nga commencé ak ba léegi li nga xam ne moom nga jot a réaliser si café gi, léegi dañoo bëgg a dugg ci tuuti, maa bëgg nga dellu sil ma ci café, yow li nga si xam njariñu café ak ni mu def ba léegi ñu taxalee café Touba ak yoonu Murit.
Waaw, xam nga café Touba moom da di xolu yoonu murit. Waaw, ndax aw murit dëgg li sëñ Sidi Moxtaar waxoon rek, da leen naan ci café Touba bi tey jàng ci xasaayid yi, ñun loolu lañ fi dese. Café gi bu doon toon Serigne Touba kenn du ko jëriñoo. Waaw, Serigne Touba moo jugee géej, moo demoon géej ñëw indaale sëriñ ci café, bu ko defee murit yëpp di ci jëriñu. Dama mës a di jaay benn tijaan café, mu ne ma am na am nga café? Ma ne ko café waaw am naa café. Mu ne ma café saaf. Ma ne ko man café Touba laa am. Mu ne ma déedéet, man waxuma café Touba de, café saaf laa wax. Ma ne ko man café Touba laa am. Mu ne ma kon bàyyi ko. Ma ne ko waaw bàyyi naa ko. Mu ne ma yéen murit wu tax ngeen moom, wu tax ngeen ne café gi yéen a ko moom? Ma ne ko damaa xam ne bu doon toon Sëñ Touba kenn du naan café, muy tijaan ku mu mënti doon. Waaw, bu doon toon Sëñ Touba kenn du naan café. Waaw, duñ ko tal sax bay naan café, duñ tal sax leneen lu dul café sax duñ ko naan. Waaw, ndax moom moo indi lépp lépp jàmm ju waaye doomu aadama di am rek bay toog rek moom la Sëñ Touba ko waral. Waaw.
Léegi naka nga gisee café gi niñ koy jëggaane si bitim réew? Xam nga réew mi bu café yaakaar naa du fépp lañ ko mën a bay. Sénégal bokk na si réew yi nga xam ne duñ fi bàyyee café, dañ koy dem uti ko si bitim réew ak yooyu. Yéen naka ngeen di, ndax dina am ay jamono yoo xam ne café bi day manqué fii si réew meek yu mel noonu, naka ngeen di dundee marché café bi?
Waaw, café moom day manqué, ndax man mii ba may doog a dugg ci café gi, café gi 600 la daan jar. 600 laa daan jënd kilo bi doom bi 600 la daan jar ba ma ciy doog a dugg.
Kilo bi mooy
600 laa ko daan jënd, nga xam toll ak 20 kilo laa ci jënd, wallu lépp def ko ci ay mbuus di ko segg ba keroog muy jeex. Waaye léegi booy seet mi ngi ci toll ci 300. Xam nga ne kon café gi kon mi ngi manqué foofee ñu koy bàyyee bu baax a baax. Waaw, ndax booy seet maanaam booy seet maam képp kuy wax rek da nga naan nañ wàññi ceeb bi, nañ wàññi dund gi, nañ wàññi nangam bi, nañ wàññi nangam bi, waaye café gi nañ ko wàññi ci la.
Soxna si dafa mel day jënd café ah.
Ndax café gi nañ ko wàññi ci la, ndax café gi dangay seet aw murit dëgg mënta xëy te naanu café, ndax dangay jékki-jékki sax nit jóge fee naan si sa sama bopp bi day metti, dox ma ci café gi ndax boobaa léegi naanu ma café. Xam nga loolu it médicament la. Waaw, café gi it médicament la, parce que maanaam mooy tawatu bépp, mooy saafara bépp tawat boo mën a gis, moom café Touba da koy faj. Ndax amoon na ci benn murit bu ñëwaan, bu mosaan ñëw ci sëriñ bi, na ko man dañ maa aaye café, damaa bëgg meew, benn donga la, damaa bëgg meew boo xam dama koy tàng sëñ bi. Sëñ bi ne ko dañ maa aaye café, sëñ bi ne ko sal di kala aaye café bëggu la, delluwaata ci daara ji, boo àggee ci daara ji di naan café bu baax a baax a baax moo lay faj.
Ndeysaan.
Serigne Saliou moo wax loolu.
Saliou moo wax loolu. Te ba mu demaatee ci daara ji it, maanaam ba mu tàmbalewaatee ci café gi it, maanaam noonu na ko Sëriñ Saliou waxee woon rek noonu la amee. Waaw, ndax xam ne kon café gi maanaam képp ku ciy jariñu rek, képp ku ciy naan rek, ba nga xam ne moom bépp tawat bu nekk si biir da koy dindi. Voilà.
Léegi ñu ñëwaat tuuti léegi ci sa chiffre d'affaires bi ngay def. Yow nee nga ma si 5000 francs nga commencé woon li nga xam ne moom mooy jaay café. Yaakaar naa 5000 li mu mën a def si café, nee nga boobu kilo 600 la doon jar. Nga def si benn thermos bu ndaw commencé ci jënd ay matt ak affaire yooyu. Léegi tey naka nga def ba loolu yokku ba nga tey nga yore macha allah presque ay thermos yu bëri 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 di si jaay?
Sëriñ Saliou rek ak barke, café gi dafa am barke. Maanaam li Sëriñ Tuubaa di wax naan waban xara albaab, man loolu laa gëmoon te dama ko jàng. Wala ci maanaam Sëriñ Tuubaa dana jàpp rek tëw bàyyi, maanaam aw buntu boo koy fëgg yàgg dana tëju wala dana tëjeeku wala mu dajeeku. Waaw, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Ñun loolu lañ gëmoon. Ñun dañoo gëmoon ne café gi danañ ci tekki. Waaw, ndax café gii nii ñun fi ne li ñuy def rek doonu suñ dara ñu koy defar, doonu suñ baay ñu koy defar wala suñ yaay ñu koy defar. Waaw, ñun ay dongay tarbiya lañ.
Ki def waaw day
Ah, Baye Fall. Borom café gu neex gi jaay ma benn.
yow fii ngay faral di jëndee café?
Waaye kii café moom soxna si macha allah. Waaw, ku café gi ku ko naan di nga.
Depuis ñaata temps ngi nii nga fi jënd café?
Kii xam naa ko ci un an nag, xam naa ni Murid Saadix buy defar café gu neex la daal.
Café rek nga si taam wala fépp nga jënd?
Waaw, am na café yu mel nii nag ci dëkk bi nag, waaye nag moom day jëw ni ñooñu.
Naka nga gisee café Touba, njariñu café Touba yow lan lay def si yow soo ko naanul ngoon? Lan
Café Touba boo sonnee soo ko naanee sa yaram day firi, soo gëmmentoo war a liggéey soo ko naanee sa yaram day firi. Xam nga yaram bu firi mooy sa yaram dafa taayaloon, da ngay jógaat, day relax.
day relax.
Ok, bon léegi nga war a am benn mental boo xamante ni da nga war a bind wala nga war a lire, nga gëmmentu wala nga tayal café Touba ak yeneen ak yeneen.
Yow ngoon si soo ko naanul da ngay bokk si ñu seen bopp di metti café.
Tout man guddi sax dama koy defar lu teg, ngoon gi dama koy defar lu teg, añ ba pare dama koy jël, mooy sama kii daal.
Merci, jërëjëf sëñ bi. Ok, mais léegi Omar am na kuy jënd, kooku meew lay jënd, moom jëndul café. Meew bi tamit si la bokk.
Waaw, meew mi mooy meewu Daaru Salaam, moom dañ koo jël rek dippee ko waa Daaru Salaam.
Yow yaa ko tuddee meew Daaru Salaam?
Waaw, ñoo ko tuddee waa meewu Daaru Salaam.
Waaw, ñun xel laa leen tuuti si café bi ñu barkeelu waale le temps que ñuy continuer waxtaan bi ak sama caméraman bi. Xam naa bëgg naa naanaale café. Téléspectateurs yi ñu sant tamit ñu ngi leen di naanaale seen wàll. Léegi Omar, yow nga ni Pastef ak gëm-gëm moom moo tax nga dem ba egg fi nga xam ne moom nga egg si liggéey bi.
Waaw, ak café Touba bi dafa am barke, barke da cee nekk. Ndax Sëriñ Touba lu mu mës a laal rek day barke. Sëriñ Touba moo doonut lu mu mës a laal rek day barke. Sëriñ Touba lu mu mës a laal rek day barke.
Sama papa mais dafa mel ne café lay bëgg na ñëwal jënd.
Café gi lu Sëriñ Touba mës a laal ci café rek day barke, ndax lépp moom la daal.
Mais kaas ñaata ngay jaayee nii yow?
Man 10 dërëm rek laay jaayee, lépp na dem rek.
AGT beeg yëpp.
Café gi fort te neex lay doon. Waaw, ndax
Ñaata kilo ngay segg par jour?
man danaa segg kilo, kilo laay segg.
Ah, kilo café par jour.
Tarmus tarmus suba, tarmus ngoon gi. Waaw, kilo laay segg par jour. Bu fekkee tarmus bi la 16 litres bi, maanaam ci libre bi moo ko segg, dana des ak kii tamit. Boo ko seggee dana des ak kii, nga segg ci ñaar kii.
Bii dina fees ba bii am.
Waaw, ngeen tarmus bi léegi laa ko génnewaat fi nii, moom laa jëm a guddi, moom laa jëm a guddi nii.
Léegi meew bi tamit nga boole waale ko parce que ñi nga xam ne tamit
Meew mi moom léeg-léeg ma defar ay 22 litres meew wala ay 20, léeg-léeg ma defar 20, su ma yéexee génn defar ay 19 ak yooyu. Waaye guddi gi nag moom meew moo gën a dox guddi gi, parce que guddi gi moom pour nga gis kuy jaay kuy jënd meew café sax day jafe, meew rek.
ak surtout période nawet bi ak ni mu parfois mu xaw a taw ba tooy noonu.
Waaw, boobu moom bu tawee ba tooy nga génn café gi moom da ngay am lu bari, ndax client yi moom booba dañuy liw, bu ñu liwee dañuy bëgg di naan café gu tàng.
Café bi yow yaa koy saaf?
Waaw, maa koy saaf parce que 10 kilo laay jëndu la rek, saaf lu ko, defar lu ko ba mu set. Nag café gi maanaam bu fekkee dafa taq, boo koy naan, bu fekkee naankatu café nga da nga ko xam. Bu fekkee naankatu café nga da nga xam ne café gi taq na am taqut.
Yow di nga jafee defaral café de xam naa.
Ah waaw, ndax man café moom su ma ko naanee rek xam ne café moom su ma ko naanee rek xam ne café gi taq na ma taqut.
Li sikk lépp da nga koy yow Omar.
Fanaan bu fanaanee su ma ko buuxee danaa xam ne café gi fanaan.
Salaamaaleykum.
Maa ko salaam.
Kafe laa bëgg barkeloo ci màggalu Baay Laat gi.
Bisimilah. Café moom su ma ko buuxee rek dinaa xam ne
Mais sëñ Amar kooku ñëw na te tafayul de, danga parfois day am ay tamit yoo xam dañuy ñëw nga.
loolu it moom du ma ko gàntal moom.
Ndax am na ñoo xam léeg-léeg
Sama classe yi romb la rek, Omar na nga def nga xeli kaas jox leen.
waaw, léeg-léeg loolu moom da ciy bari sax, parce que doomu aadama moom kenn ku nekk ci la ngay liggéey rek ci nga mën a dimbale si doomu aadama. Ndax café gii fi mu ne nii loolu lu bari it maanaam dama ciy dund ak ñooñ, ndax da ngay gis ni koo xam day ñëw taxaw naan si sama boobay métti maa yorul weccet, ab 5000 laa yor, yoruma weccet, ma xel ko jox, xam ne kii am na yéene naan café, dama koy xel jox, yooyu yëpp da ciy nekk.
Léegi nee nga 5000 nga commencé woon, léegi affaire bi mi ngi ba fan léegi?
Waaw, loolu ñu ngi sant bu baax ndax sëriñ bi moom seetaanuñu benn.
Non Omar waxal rek, léegi yaa ngi ci 100 000 wala 200 000.
Déedéet, non 100 000 sax moom mënuñ ko am ci café gi moom, xam naa kon ñëpp jaayee café kon kay moom.
Léegi yow jaay café bi lan nga si am? Tabax nga sa kër, takk si soxna wala?
Waaw, loolu lépp day moom sëriñ bi dimbale nañu ko ba ñu ngi ci. Waaw, ndax café gi ci laa yore soxna. Waaw, ci laa defee lépp daal, fi mu ne lépp lu ma bëgg rek moom ci lii du ma ko njëgaane fenn, ci sama jëmm café gi ma ko jox. Waaw, café gi moom moo waral lépp. Café gi moom, café Touba bi tey doonu damaa jël sama dërëm wala dërëmu jàmbur def ko ci pousse-pousse bi. Café Touba bi moo indi pousse-pousse bi, jëmmi café gi moo indi pousse-pousse bi, moo indi waa tarmuus yi, moo indi lépp. Waaw, lépp man sama jëmm ji sax café gee koy dundal.
Maanaam barke café gi daal moo indi lépp.
Barke café gi daal mooy lépp. Pousse-pousse bi ngay gis ni café gi la, café gi moo, waaye doomu aadama newul am defaral pousse-pousse. Café Touba bi moo defaral pousse-pousse ak sama jëm ak gëm sëriñ bi.
Léegi yaa ngi si ñaata puus-puus? Xanaa doo ne ma benn puus-puus xanaa di nga defaat neen.
Waaw, ndax yor naa beneen boo xam ne nga kees pousse-pousse mel ni.
Ah, boobu kan nga ko jox?
Waaw, mairie kees boobu am naa benn pousse-pousse boo xamante ni sama benn mbokkam taalib bu newoon ci daara ji laa ko jox. Waaw, beneen pousse-pousse. Waaw, maa ngi defarlu beneen boo xam ne maa ngi defarlu beneen boo xam tàmbaleegu tàmbali nañ ko, waaye maam dafa jugoogu daal, waaye tàmbale nañ ko, jënd nañ feere ba noppi.
Yaa ngi créé
Waaw, moom yaakaar naa fii ak ay fan rek ñu tàmbaliwaat mu àggale.
tamit sa mbokk taalibe nga ko bëgg a jox.
Waaw, boobu it bu ñëwee Touba gi la jëm, ndax man fii avant ma fi taxaw dama daan dem ba Gédé corniche Gédé, dama naan duy fi meew, duy fi café, dox corniche Gédé tourné waat.
Di dox ba Gédé jóge ba fii
Xam nga loolu it maam su ma ko defutoon benn naa pousse-pousse du ma ko am, parce que am ñi ko naam pousse-pousse bu mel nii boobu dafa oyofoon. Waaw, dafa oyofoon ba ma xam ne lii oyof na, ma ut bu diis bu mel nii bu diis boo xam maanaam dana mën a liggéey, dana mën a def bagage yi bu baax a baax.
gën a mën a liggéey rek am passé si liggéey.
Waaw, loolu
Léegi bi si des bu paree nga jox ma ko te nga sama maam mi nga defaral ko café moom tamit.
Jox ma café te wecc ma. Ah moom café.
waaw.
Moom mooy defar café bi.
Ah yow nag ngay wër di weer nit ñi rek.
Waaw, njariñu café bi laa bëgg nga waxal ma si yow.
Teel ma nii.
Waaw, bisimilah, teel bisimilah.
Lan nga xam si café?
Ah est-ce que jërëjëf sëñ Tuubaa.
Nee na àddiya la ko def. Waaw maam, balaa ngaa dem waxal ma tuuti si njariñu café.
Ah
Njariñu café. Waa da ngay wëlbatiku nii xool caméra bi. Waa négal ni si micro bi. Waa léegi lan nga xam si café?
taalibe la, alali murid la, ma ne alali taalibe la. Taalibe bu ne war naa fonk café ngir Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, merci. Léegi Omar, liñ ko waxee woon mu puus-puus bi si des bu paree danga ma koy jox.
Waaw.
Wala nga jox ko Thierno.
Boo bëggee rek moom kay, boo bëggee rek ndax lépp.
Thierno Faye na raana si beneen puus-puus bi.
Waaw, moom yëmul.
Léegi événement yi nga xam ne mooy xew Touba, sa chiffre d'affaires day gën a yokk xanaa?
Waaw, loolu moom moo ñu gën a dimbali.
Fii ay màggal day gën a bëree affaire yooyu dañ fi xew.
Loolu moo ñu gën a dimbali ñun jaaykatu café yi. Ndax man mii dem naa, mës naa dem Dakar fii di jaay café, waaye bi ma fa demee maanaam fanaan ba ma fa fanaanee ba ma xëyee suba teel damaa takkaat bagage yi ñëw, maanaam fukki kaasu café sax jaayu ma ko fa.
Kon fii moo gën a dox Dakar.
Waaw, fii moom man dafa mel ne Dakar daal moom sëriñ bi woowu ma fa daal. Man daal sëriñ bi fii la ma toogloo ci dëkk bi. Waaw.
Yow mën nga ñaar par jour ñaata ngay wàccaale par jour?
Waaw, par jour moom da yemul fenn, ndax léeg-léeg nga wàccaale weccat, léeg-léeg nga kii rek, léeg-léeg nga jaay, léeg-léeg nga jaay ay 20 000, léeg-léeg nga jaay nangam nangam 25 000 ak yooyu.
Ah, waxaat yow tamit Omar, ay 30 000 yooyu.
Waaw, ay 30 000, 30 000 moom mën nga ko jaay.
Bu dee événement mën nga dem ba 50 000.
Waaw, bu dee événement moom journée bi moom mën ngaa jaay ay 60 nangam nii, café gi ak meew mi. Na meew mi moom ci saayir nag moom daa mel ne li moom la nit ñi gën a bëgg café gi, parce que meew mi dafa am ñoo xamante ni maanaam café gi suba gi lañ koy naan, bëccëg.
Est-ce que du sa meew bi moo xaw a spécial ak jar bi nga ci def ak poobar beeg yooyu?
Waaw, loolu lépp ci la de, ndax gars yi moom dañuy jël meew di jël
Tàngat poobar bi.
lépp ci biir meew Daaru Salaam bi daal moom xéwal la. Te it moom gars yi bare bare moom nee nañ seetlu nañ ci moom saa buñ ko naanee maanaam lépp lu newoon ci seen biir dañ koy yëg rek moom day dañ moom. Waaw, meew Daaru Salaam bi jàmm ak salaam rek.
Léegi yow à part pousse-pousse yi nga xam ne yaa ngi ko créé ci waat ci biir affaire beeg yooyu, mën nañ ne léegi entreprise nga yore parce que yaa ngi liggéeyloo yeneen nit. Léegi yow lan ba yan projet nga xalaataat gën ko gën a innover affaire bi, liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def nii?
Waaw, café Touba rek man moom damaa gëm ne moom ci laay tekkee moom, moom mooy tekki ci café gi laa gëm ne moom ci laay tekkee moom.
Léegi lan yan yeesal nga si bëgg a defaat?
Su ma ko doon bàyyi naa ko bu yàgg, ndax maa ngi créé yeneen pusus Man ay puus-puus laa bëgg, puus-puus yi mel nii laa bëgg. Puus-puus café yi nii bind ci Saa Xelkom. Puus-puus bu ma defar naa ci bind Saa Xelkom.
Ah, Saa Xelkom nga bind nii si kaw.
Puus-puus bu ma ci defar naa defar Saa Xelkom def ci ay Serigne Saliou. Man xam ne fii bagage Serigne Saliou moo fi nekk. Waaw, bëgg naa am Kaolack puus-puus, bëgg naa am Mbour puus-puus. Ñaari dëkk yooyu yëpp maa ngi fi ni, maa ngi defar, maa ngi waaj defar fi ne nii. Te benn bu ci nekk day am ay tarmus. Waaw, ndax sama mbokk taalibe yi nga xam ne maanaam dañuy yëngu ci café gi, nekk ci Mbour, nga xam ne dañuy yëngu ci café gi te amuñ moyen pousse-pousse, dama leen koy jox ñu liggéey ci. Bu ko defee saa bu ñu liggéeyee weer bu jot, maanaam dañuy xool la ñu am, bu ko defee ñi mën koo kii indi ko. Yaa ngi dégg? Bu ko defee ñi mën a booloo doon benn ànd liggéey. Ñun noonu la ñuy doxee fi mu ne nii.
Léegi naka nga gisee jeunes yi nga xam ne jàpp nañ ne Europe rek moom mooy wala États-Unis rek moom mooy foofu lañ mën a amee xaalis, gëmuñu seen bopp ñu ba ñuy jaral leen ñu jël ay gaal di rey seen bopp, te fii am na ay métiers yu nga xam ne mën nañ ko fee def, peut-être dañ ko xeeb.
Waaw, ñooñu xam nga ñooñu dañoo xamul rek, waaye dëkk bi moom boo gëmee sa bopp moom loo bëgg da nga ko am moom bu soobee Yàlla. Gëm sa bopp daal yaakaar naa moo fi nekk moom. Boo gëmee sa bopp xam ne moom da nga am xaalis, da ngay gëm ne yow da nga am xaalis rek. Yàlla suñu borom bañ di xool ñi nga xam ne yaa leen tane daal. Booy xool ñi boo xool ñi nga xam ne dañ laa tane rek, maanaam doo dem. Da ngay xool ñi nga xam ne yow yaa leen tane, ñoo xamante ni fukki dërëm denc ñu ko. Sànq lañ fi sànq nga gis ku romb sa morom la, waaye léegi da nga koy gis ni mu leer nañ ñi kii nii Yàlla suñu borom bu la defoon nii maanaam dana doy waar fi mu ne nii, waaye defula ko mu def ko waa dama jee. Boo xool kooku rek maanaam yow da nga noppalu ci suñu borom, da nga xamaat suñu borom bu baax a baax a baax a baax, da nga ko santaat bu baax. Lu mu la mënti jox rek da nga ko santaat, muy lu ndaw muy lu bëri, di ko santaat bu baax a baax ci njoxin bi waaw.
Léegi lan mooy sa emploi du temps yow boo xëyee lan ngay def?
Su ma xëyee man 8 heures laay jug, 8 heures laay jug di jaay café ba 2 heures du matin wala 3 heures ma wàcc. Su ma nelawee nelaw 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 ba 8 heures, su ma jugee damay teg café gi dem nelawaat. Bu ma tegee café gi dem nelawaat, réveil bi moo may yee, bu réveil bi may yee ma xam ne ndox mi baax na, ma jug segg. Noonu laa koy defee. Nga xam ne maanaam liggéey bu kii la daal, liggéey boo xam ne maanaam kii wu daal méttiwut méttiwut.
Soxna si nu mu ko gisee?
Sama soxna, waaw, sant rek. Sama soxna moom ci café gi lañ xamante, waaw, ci puus-puus bi ci lañ xamante, waaw, di ko sant bu baax nag moom, xam naa ne moom ku bëgg ngir Yàlla la moom. Waaw, loolu wér na te xam naa ko bu baax moom.
Say parents ñi ngeek yow?
Waaw, samay parents moom it ñoom ñëpp kontaan na ci ñoom, waaw, ndax waaw bëgg ci man loolu lañ def, waaw, ndax moom lépp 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 xam nañ ne sëriñ bee, ndax mi fi ni bu ma jógee fii dem suñu dëkk sax fi ne nii ab kilifa lañ may def, maanaam ñu bare bari bari bu ma toogee ci kaw dañuy toog ci suuf ngir Sëriñ Saliou, dañ may warmaal ngir sama Sëriñ Saliou. Waaye man it du man maanaam doomu aadama daal du ma gisee ci lañ may xeebee, waaw, ci lu dul liggéey bi café gi daal moom yaakaar naa du ma ci nekk tey, aw ma soxla fenn moom, waaw, loolu moom.
Jotaay bi mi ngi bëgg a yàgg te tamit da ngaa war a sa itinéraire ma yow fan fan ak fan ngay dem à part jóge 28 ñëw ko Sëñ Abdou Fatah jàll jumaa ji, fan ak fan ngay demaat?
Man su ma jógee sama kër arrêt bii si laay dem, ci arrêt bii si nekk fii ci côté Kër Soxna May, fa laay dem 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 ba jant bi am na fu muy toll, ba fa tollee dama fay départ wër kër Sëñ Abdou Lahad gi. Su ma wëree kër Sëñ Abdou Lahad gi topp tëli 28 bi di jaay café daal, di jaay place yeeg yooyu ba dugg biir marché. Su ma duggee biir marché bañ sonné timis ma ñëw taxaw fii. Waaye tey nag màggal gee tax ma teel fay taxaw, waaye buñ mosaan a sonné timis rek fi laay taxaw. Su ma fi taxawee fi laay nekk ba café gi jeex rek ma doog a ñibbi, ma doog a tourné ñibbi. Daan naa jaay ci biis yi ba ay fajar, waaye loolu dafa métti parce que bu ma jaayee fajar gi bu ma xëyee du ma mën a liggéey, te li ngay jaay fajar gi xëy liggéey xëy defaraat beneen da koo gën. Waaw, loolu tax ñu arrêté jaayam fajar gi léegi di jaay bëccëg gi, waaw loolu la.
Balaa ñuy téye sa client yi ñu tàggatoo yoo xam naa dañ la dalalaat beneen yoon lu gën a yaatu, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, di sant, di leen sant bu baax rek, di sant Al Azhar TV, waaw, di leen sant bu baax, seen liggéey rafet na lool ci dëkk bi, waaw, rafetlu nañ ko, te it maanaam seen taxawaay ci askan wi ak ci bépp jaaykat rek, ndax waaw lii amul télé, maanaam yombu télé bu koy def daal, fekk jaaykatu café bu taxaw rek nga jël ko mu wax la ay problème am, mu diis la ay soxlaam, yooyu yëpp maam yombu daal. Di leen sant bu baax, di gërëm sëriñ bi, di sant sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool sama sëriñ. Waaw, di sant mboole taal mbokk taalibe yi naan fi meew ak yëpp, sama client yëpp, waaw, di leen sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Sant di la gërëm bu baax. Yombul woon kee day jënd café moom, yombul woon ñu am interview bi, mais nit ku baax nga comme ni nga ko waxee, ndongo tarbiyo nga, murit bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci li nga xamante ne ni moom moo di Maam Jaara kaay ci café bi. Ñuy gërëm mbokk taalibe yëpp yi nga xamante ne ni ñoom ñooñu doon bàyyi xel.
Di gërëm sëñ Omar Diagne bu baax a baax a baax, suñu xarit la, suñu wóllëre la, ñu yàgg a xamante bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di fii ci diggante bi ñuy liggéeyee. Mu nekk nit ku nga xam ne ko oyof la, comme ni mu ko waxee, ñun mën nañ koo wax ci moom bu baax a baax. Nga yor xaalis ak nga ñàkk a yor xaalis terewul nga naan si café, loolu ñun mën nañ ko seede. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu accordé ci temps am, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ngeen mën ñoo teg bët, di leen di daje beneen yoon ci yu mel nii. Jërë ngeen jëf.